Alhamdulillah. Nee leen alhamdulillah, alhamdulillah. Sunnaa ngi daw de, moo merloo gaa ñi, tiitloo leen, dalatuñ, daluñu. Gis nga sunna mi, oto raay la bu diis gann ne ci raay woo xam ni montagne la, mënu leen koo téye, noppalu leen. Wax mënu ci dara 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 dara. Ñi yenu sunna di ko waxit mënalu leen leen tus, noppalu leen. Gis nga sunna, ki koy doxal mooy borom bi. Sunna, ki koy wëyal mooy borom bi. Sénégal nag da ngay waaru léegi. Dëkkub xam nga lan la, ku la njëkk yeewu ne la muurul. Waaye yow nga am sa mbooloo, woo say nit, dugaleen ci caaxaan, bañ keneen woote. Pour lan? Yaa moom nit ñi. Danañu daawa ba dee. Ku ko bëgg a bañ sonn. Danañu daawa ba dee, daawa salafiya. Bu fekkee Muhammad ibnu Abdul Wahab, ku gëm li mu jàngale wahabit nga, ay wahabit lañ 100%. Nu leen neex tuddee leen ñu ko, waaye li yonente bi jàngale rek la ñuy dund, insha Allah. Ku mu neex nangul, ku mu neex bañal. Qul muutu bi xaydikum, dee leen. Sunna ca kanam. Sabab yi ndaw yi perte ngeen leen, mënatu leen leen a jot. Bu yaboo ngeen noppalu. Gis nga li yéefar yi waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu yaboo ngeen wax loolu. Bu leen neexee ngeen ni sax ku génn ci yéen nañ ko delloo, waaye ku xës ba génn ci yee ñëw ci sunna, mënatoo ko delloo. Mbokk yi, xam ngeen njëriñu sunna. Booy dund sunna da ngay libre, sa xel day libre, da ngay xam alquran, di àtteloo Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu yonent bi di waxee nag, cuuc mënu faa waxee, ñu topp la. Yonent bi fu muy waxee, keneen mënta taxaw ci wetam wax ñu jël la. Mbokk yi, sunna mooy dëgg. Leneen lu fi ñëw lu dul sunna du dëgg. Bu yaboo nag saaga leen, moom ngeen am saaga, saaga leen. Ay topp jaag dégg ñu naan ay taqdiisu asxaas nañ ko fi jëlee. Non, yow yaay booy, yow yaay booy dëgg dëgg dëgg. Yow de, yow da ngaa moom Sénégal ba naan président na fi génne taqdiisul asxaas. Woy sama ndey, woy yaay cam, yaa ngi gëm say caaxaan ne ci di saaga yonante bi, saaga saxaaba yi, ñu bàyyi la fi seetaan la nga bàyyi. Yow waaye docteur Ahmad Lo dee sa morom. Boo amee xam-xam nga ñëw. Gis nga mbir mi du coow, nekku fi ay coow. Mbir mi débat d'idées la. Dafa bind téere, da nga am xam-xam, bindal. Wallahi docteur du wax ak yow, ay gone ñooy wax ak yow. Bu fekkee ay xale yu ndaw ñooy wax ak yow, nekk fii jël sa mbooloo naan nañu lakk. Waaw, yow ci damay tax damay rus sax. Ay topp yaa ma ne Sénégal gi xamu fuñ jëm quoi. Ku mu neex rek jël rajo bi daal ne président defal nangam, mel ni président yow la fi toogal. Kon daal yow rek yaay sénégalais, yaay joxe ordre yi ñuy def. Bu yeboo nga dee, docteur Ahmad Lo di ngeen ko ba de. Lu leen neex wax leen, lu leen neex def leen, waaye gis nga dund bi, insha Allah, borom xam-xam yi saaga leen, waaye ñoom la ñuy dund danañ ko dund. Te ñun gëm nañ ba pare te munu leen ci dara. Bu yeboo ngeen noppalu. Li imam Shafi yi waxoon rek, imam Shafi noonu na baal xaj yi ñuy mbaw, mënuñoo mbaw ba tax niir wadde ca asamaan. Déedéet. Gis nga waxuk aji wax jarul sax ngay sonal sa bopp. Xoola sarabun bi qii'a la, dangay wax ba sonn tontu. Fii dara mënutu fee paase la fi romboon. Lu ñëwati ñëwit. Bu yeboo ngeen noppalu, ngeen dem dund la ngeen dund, fexe ngeen daawa ci la ngeen nekk, ñun ñu daawa ci luñ nekk, ñu tarxe ci terrain bi ñu xool. Du gëm ngeen yëfu maam ñi, def leen ci ay dars ci jàkka ak jumaa yi, ubbi leen ko, ngeen ut ay téere ne maam yi lii leen jàngale, ngeen firi ko ba xool, da ngeen am ñu leen fa fekk. Boo yam nañ ful la de, bu ngeen fay ndee loolu teg, dañuy toog di leen seetaan. Qur'an mii ngay wax nit ñi ci dëgg ñu topp la. Wallaay bu ma fi nekkoon di wax samay caaxaan, kenn du fi toog di ko déglu. Ñii fi toog nii, bu ma fi toogoon ne sama maam nee nañu, waaye oustaz féet see, waaye sa maam dañu fee bàyyi, sa maam ne fi, suñuy maam ne fi, nga bëgg ñoo gëmloo sama xanaa ñun dañoo ñàkkee noonu fayda. Kon sunna bu yaboo ngeen dal, ngeen teey, bu yaboo lu leen ne waxaloon, mais incha Allah ca kanam. Moo tax gis nga tooñ, islaam digaluñu ko, digalu ko ahlu sunna, te ahlu sunna duñu tooñ. Yéen a tuddee mbir yi tooñ. Bu dee lu yonent bi jàngale ku ko wax dangaa tooñ, loolu seen problème la. Waaye Sénégal daal, gëm leen ni dëkk la boo xam ni moom luwaa yi moom laïcité la, neex ngëm ku mu neex gëm leneen. Am na ñu fi gëm lu ne.
Waaye bàyyi leen nit ñi seen ngëm nag, ngeen noppalu. Su ngeen mënta fexe ba woo li seeni maam daan woo ñuy ñëw, noppalu leen, kon tardé ngeen. Ñun de dinañ woote ci lu Muhammad woote woon, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom.